Mbokk yi, say sunu taxaw seetlu dañ si ànd ak Famara Ibrahima Cissé. Famara Ibrahima Cissé moom moo jiite kuréel googu nga xam ne ñoom ñooy clientnu banque yi ak ñiy liggéey si wàllum koppar. Famara, ñooy nuyu da dal la ziar.
Tunkara, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax ci émission.
Sa turandoo Famara Ibrahima Sagna, moom tamit ñu ngi koy ziar, ku maanaam amoon taxawaay ci réew mi, te ba léegi di ko ñaanal suñu borom mu may ko wér, ak sama wëllëre Lamine Sagna, te ñëpp ñu leen delloo njukkal. Famara, yéen lan ngeen di yëngu?
Waaw, ñun ñu ngi yëngu ci lépp loo xam ne day gàllankoor client bi ci banque bi ak sociétaire bi ci microfinance bi.
Loolu bëri na de, taux d'intérêt yeeg.
Waaw, jéggi na dayoo trop, jéggi na dayoo. Mais tey lu gën a tax ñu jóg mooy fonctionnaires yi. Fonctionnaires yi dañoo xëy weer bi passé, ñu dem ñu ne leen amu leen fi dara. Si ñu ci ëpp ñii ñu ne leen dagg nañ leen ay 20 000, ñii ay 25 000 ak yooyu. Ñu ne woon nag loolu jéggi na dayoo, parce que fonctionnaire salaire am rek la am, te texte yi dañ koy tere mu def beneen liggéey bu bokkul ak liggéeyu fonction publique. Donc fonctionnaire bu liggéey ba weer bi dee, mu yegg si ñu ne ko fi amu fi dara, kooku non seulement état bi jalgati na charte réew mi, mais tam jalgati na, n'est-ce pas, droit.
Mais parce que loolu si yoon, salaire am na wàll woo xam ni kenn mënu koo laal.
Très bien. Xam nga salaire, législateur bi da koo xaaj ñetti pàcc. Ci ñetti pàcc yi, mu ne benn bi rek la ñu am droit laal, mais yeneen ñaar yi OIT da ko protéger ak suñu code de procédure.
Parce que loo ay bor ak ay dañ la war a dagg ak yooyu yëpp warul weesu.
Tiers.
Be maanaam bu ñu jëlee salaire bi dagg ko ñett, xaaj ko ñett. Benn bi dong la ñu war a mën a saisir.
Mën a saisir, mais malheureusement ay pères de famille, mères de famille dañoo dem fin du mois bi ñu Waaw, bu ñu interpellé directeur de la solde, daf ñoo xamal ni dañoo teg benn logiciel bu bees.
Waaw Famara, loolu nan la mënee ne?
Logiciel bi nag, bu ñu ko tegee, dafa am ay corrections yu mu indi ci salaire yi, parce que ancien logiciel bi daan ci waxam nee na daan loon dagg suffisamment d'impôt ci fonctionnaires yi. Léegi nag bu ñu dugalee logiciel bi, mu naan salaire yi.
Waaw, mais kon logiciel bi baaxul, parce que logiciel boo xam ne dafay jalgati suñuy sartu réew, loolu baaxul.
Lu ci gën a garaaw sax mooy, xam nga, jóge ci réew mi dem ci beneen réew, jënd fa logiciel bu cher boo xam ne yow maîtriser woo ko. Logiciel dañ koy testé. Logiciel doo ñëw rek appliquer ko. Mais ñëw rek mois bi appliquer ko.
Non, loolu moom franchement loolu Moom yëf cuune la.
Non, jéggi na dayoo, parce que fi may wax ak yow nii, dañoo nekk ci weer bu doy waar, weer bu métti, bëri dépense, mais père de famille ak mère de famille salaire.
Waaye léegi Famara, ñooñu Léegi loolu lu si saafara bi nee nañ?
Léegi nag fi mu nekk nii, dañ ne ñun du ñu bàyyi loolu, parce que bu ñu waxtaanee ak moom, mu ñu wax ay mbirum logiciel, dañ ko ne même bu dee la ngay wax dëgg la, moratoire waroon mën a am ba nga xam ne doo leen jalgati yoon. Te fonctionnaires yi duñ ko mën a sentir. Ñu ne nag loolu duñ ko bàyyi noonu. Moo taxoon tout récemment organisé nañ benn sitting mercredi prochain, incha Allah. Ñu ngi woo ñëpp ñëw Bourse du travail pour ñu def fa tam benn communication pour pousser état bi mu respecter.
Mais Famara, est-ce que loolu dina régler problème? Est-ce que tey yéen war leen dem si yoon, hein?
Porté nañ plainte au niveau de l'OIT, porté nañ plainte au niveau du tribunal du travail. Plainte yooyu yëpp def nañ ko, mais dañ ne tamit à côté de ces plaintes là, il faut que ñu mener tamit ay plan d'action, parce que ay pensionnaires, ay pères de famille, mères de famille, pension yi sax dañ koo laal, amuñu dara.
Parce que ñooñu tam Te am na ñoo xam ni, Famara, dañuy jógee ay Kolda ak ay Kédougou ak
ay Kaolack ak yooyu yëpp. Mais lu ci gën a garaaw mooy ñun mënuñu toog di xeex mbir moomu ci banques yi, parce que banques yi tamit dañuy jalgati yoon boobu, dañuy jalgati texte boobu. Da ngay dem banque bi, mu amel la xaalis, mu dagg salaire bi yëpp. Ñun ñu koy xeex foofu, état bi nga xam ne moom moo war a arbitrer, moom mu ñëw di ko def.
Waaw, loolu Waaye fooy mujjee?
Dañ ne loolu jéggi na dayoo.
Loolu fooy mujjee?
Ah, doy na waar, parce que te li ci gën a garaaw mooy ñi nga xam ne état bi dagg na seen salaire te ñu amoon ay engagement banque, nañu xaar ni mois prochain, même bu dee seen salaire dugg na, non seulement banque bi day dagg ñaari yoon, mais day teg ay pénalité. Donc creux boobu, fonctionnaire bi du xam fu mu koy rattraper, parce que day jouer ci carrière am. Te li ci gën a garaaw mooy dafa am ay usuriers yoo xam dañoo toog di xaar. Parce que usuriers yi mooy ñoo xam dañuy def suul bukki suli bukki, di lekk riba. Ñooñu fi mu nekk nii, fonctionnaire yu bëri daw nañ ci ñoom. Te dama la jox benn exemple: benn jàngalekat boo xam ne Mbàkke la nekk, IA la, 300 000 la jël, 3 millions lay remboursé. Xoolal ma loolu rek. Donc ay taux d'intérêt lañ ko def yoo xam ne ay xaw ma 1000 % la, xaw ma 2000 pour cent.
Non, loolu kay.
Xam nga loolu jéggi na dayoo. Donc fi mu nekk nii, état bi mu ngi poussé ay fonctionnaires am pour ñu dugg ci usuriers yooyu. Bu ko defee dootuñu sax mën a ti liggéey. Te xam nga tamit texte yi mënu fi nekk nga ne fonctionnaire bi boo liggéey siwul ma teg la daan te fayoo ko weer. Xam nga loolu doy na waar.
Non, loolu moom.
Doy na.
Fama, léegi ban dénkaane nga bëgg mu leer si bopp
Dénkaane bi ma bëgg mooy dama bëgg muy banque yi, muy état bi, nañu respecté texte yi.
Dëgg la.
Nañu respecté fonctionnaire yi, parce que fonctionnaire boo ko joxul salaire am, humilier nga ko, parce que day daw di leb, dootul mën a ci liggéey. Donc fonctionnement bu ñu bëgg ci état bi sax dootul amati benn efficacité.
Non, loolu moom, Famara.
Moo tax ñu ne loolu jéggi na dayo. Te am na ñoo xam ne tamit Loolu bu mu leen dalee, dañoo dem ci usuriers yi ba nga xam ne, xam nga, boo nekkee fonctionnaire, da ngay am benn prêt bu ñuy wax prêt DMC. Bu lay permettre yow nga mën a am logement ak yooyu. Te prêt DMC boobu, fi mu nekk nii, fonctionnaire yu bëri dañ ko dagg si ñoom, ne leen doo leen ci jot. Pourquoi? Parce que da ngeen am affaire ak ay usuriers yoo xam ne da ngeen leen leb xaalis, ñu leen di dagg ba yéen mënuñu leen sax jox prêt DMC. Donc usuriers ñu ngi remettre en cause acquis syndical boo xam ne moo doon permettre fonctionnaire bi.
Te da nga wax daal lu am solo, Famara, te loolu, comme li tubaab bi di wax rek, c'est pas trop demandé. Mooy dafa am ay textes.
Dëgg la.
Ay sart. Waaye na ko ñëpp topp. Te surtout nag nguur gi.
Wax dëgg Yàlla.
Warul jalgati ay sartu boppam.
Bilaay.